Wasu ila laajee foon na aaxaru kaneen fa qaala mu ne haza li xubaaru waqaa'ihi dahri mooy pëndub xew-xewi jamono. Am na kaneen ku ñu laajoon ne ko waaw bijaaw bii nag, ne bijaaw bi day pëndub xew-xewi jamono, maanaam xew-xewi jamono yi rek ñoo ma jàpp ba andi bijaaw bii. Irwa def na nettali ne annal xajaaja naka xajaaj xaala waxoon na lil xadbaan ibnil qabatara ne ko la axmilan naka danaa la yen xalal adhami ci ab jéng la xajaaj jublu woon. Fa qaala mu ne ko mislul amiri ku tol ne buur bi day moom yaxmilu dana yene xalal adhami ci kaw fas wu ñuul wal ashhabi ak fas wu weex. Xaala xajaaj ne ko innahu naka moom kat alxadiidu weñ gu ñuul mi ab jéng laa jublu, alxadiidu ab jéng laa jublu. Xaala mu ne ko la an yakkoona bu mu nekkee day xadiidan di aji ñaw ab xol di fas wu yeewu xayrum moo gën min an yakkoona ci mu nekk baliidan di aji gàtt xel. Ku ñuy wax alxajaaj ab buur defe naa dégg nga turam ba tàyyi, daa ma sa wax ku ñuy wax alxadbaan ne ko danaa la yen ci weñ gu ñuul, mooy danaa la jéng, danaa jéng sa tànk yi. Fekk al adham ni muy firee jéng noonu lay firee fas wu ñuul. Xadbaan xam ne li xajaaj jublu, mu ne ko ah ku toll ne yow de moom danay waral waayam ci kaw fas wu ñuul, dana koy waral ci kaw fas wu weex. Wan ko ne ko man duma jàpp ab jéng, day jàpp rek prix ma ca des muy aw fas wu ñuul. Xajaaj ne ko ah waxuma la fas wu ñuul de, ab jéng laa wax. Moom itam xam ne ne alxadiid ab jéng la jublu, mu ne ko ah mu nekk fas wu yeewu wu amum xel day xam foo koy jëmale moo gën mu nekk fas wu gàtt xel woo xam ne day mel ne xaw a dofe. Kon seetlu nga ne bi alxajaaj tuddee al adham, alxadbaan xamal na lam ci jublu. Bi alxajaaj tuddee alxadiid ba tey alxadbaan xamal na lam ci jublu, waaye gis nga nam ko wëlbatee tontoo ko noona. At tamrin at taalif bayin leeralal an nisbata askan nga allati ga nga xam ne talzamu dana taqoo kulla kinaayatin bépp kinaaya minal kinaayaat ci kinaaya yi al aatiyat yi aji dikk. La neexee firee ko talzamu dana war, waaye mook dana taqoo duñ soree foofu. Daa bëgg a wax ne yett yi mu lay bëgg a jox moom kinaayatu nisba la, bëgg na nga leeral nisba boobee. Inna samaaxata naka tab ga wal muru'ata ak mbañum rusma wal nada ak tab ga fii xubbati nekk na ci ab xubba duribat bopp sampeef na ko xala ibnil xashraj ci ibnul xashraj. Daa bëgg a tagg ibnul xashraj ci ak tabe ak mbañum rus ak nooyu jikkoo ku mbaax, jekkiwul jekki ne moo ko melowoo daal ne ma nga ca xubba ba nga xam ne moom lañu sampal ibnul xashraj. Qaala arabiyun ab saamu arab nee na woon daxaltu dugg naa al basrata basra fa ida siyaabu ahraarin am ti lu may yérey ay gor balaa ni ay goro xalaa ajsaadi xabidin nekk na ci yarami ay jaam. Ne daa dugg basra fekk fa ay jaam yu sol ay yérey gor. Gis nga noonu mu ko waxee nag. Wa qaala ashaahiru al yumnu barke ba yet ba dana topp dillahu takk ndeeram ba wal majdu tedd nga la yemshi dana dox fii rikaabihi ci ay gëleemam yamuy war. Gis nga da koo bëgg a askane, da ko bëgg a moomale barke teraanga, waaye gis nga mu ne barke ba day topp ab takk ndeeram, tedd nga la di dox ci biir gëléem ya muy war. At tamrin arrabi bayin leeralal anwaaxal kinaayaati xeeti kinaaye, maanaam façon yi kinaaye al aatiyati aji dikk. Anwaaxal kinaayaati al aatiyati waa yinta nga ràññeel laasima maanaa kullin aji taqooy maxanaam kenn ku ne min xaa ci ñoom. Xam nga daa waxoon ne kinaaya moom da ngay jëfandikoo baat bi te jublu ca maxnaam moo xam ne dafa taqoog maxnaam cosaan la. Mu bëgg nag nga ràññeel kinaaya yi muy bëgg indi ban kinaaya lañu Nee nga woon am na kinaayatu wasf ak kinaayatu mawsuuf ak kinaayatu nisba. Su ko defee nag nga ràññeelaale laasimu maxnaa kullin minha. Madaxa taggoon na arabiyun ab saamub arab xatiban aji xutba, fa qaala mu ne kaana nekkoon na bali la riixi di aji tooy ay lor, xalilal xarakaati di aji néew ay yëngatu. Da doon misaal di tagg ab xutbakat, mu ne moom day wax ji da ko yomboon lool ba du jar bu dee leeral maxnaa muy junj mbaa muy yëngatu ngir wane ne lii laa jublu. Moo tax saraa bi naa la yaqulu innahu ratbul lisaani taxruju kalimaatuhu min fiihi bi suhulatin wala yastaciinu fi izhaari muraadihi bi ishaaratin aw xarakatin. Wa qaala Yasiid bnul Xakam fi madxil muhallabi ci tagg muhallab ne asbaxa xëy na fii xëy dika ci sab tënk assamaaxatu tab ga wal majdu tedd nga la wa fadlu salaahi ak ngëneelal yiw ga wal xasabu ak ngor ga. Da ko tagg ne ko ak tabe ak tedd nga ngëneelal mbaax ak ngor yëpp mi ngi ci sab jéng, yaa leen tënk. Xappatiwul ne ko yaa leen moom, waaye te ne ko ñu ngi ci sab tënk. Wa taqulu al arabu, arab yi daañu wax naa fulaanun diw dey raxbu diraahi aji yaatu ab xasab la, naqiyu taw bi aji set ay yére la, taahirul isaari aji laab tubay la, salimu dawaaxi sadri aji mucc yitte yi dënn la. Yitte dawaaxi da ay maxnaam xumoom bi firi jam xu xammin, maanaam ay yitte. Ku sell xol rek amut xeetu ay, amut ay daal. Dañ jublu ci salimu dawaaxi sadri. Moo tax mën a dawaaxi sadri xumoomuhoo xoole saraba wa salimu dawaaxi sadri man salima sadruhu min asbaabi sharri. Wa qaala albuxturiyu waxoon na yasifu di melal xattalahoo reyam nga di iban ak till. Daa reyen till di wax na mu ko reye naa fa at ba atuha ma tofal ko oxraa geneen dëbb fa adlaltu te ma róor. Róor mooy dugal rek naslaxaa ñaw koom la bi xay su yakkoonu ci fa nga xam ne fa lay nekk allubbu xel ma wa ruubu ak tiitaange la wal xiqdu ak coxor ga. Xam nga fa nga xam ne fa la xel ma ak tiitaange coxor di nekk mooy xol. Daa bëgg wax rek ma dellu ko dëbbaat ak dëbb goo xam ne dama róor ñaw ka la, dama dugal ñaw ka la ca xol ba. Waaw, fa nga xam ne fa la xel may nekk ak tiitaange la ak coxor la mooy xol rek la jublu. Waqaala waxaat na aaxaru kaneen fii risaa iman ci marsiyaal koo xam ne maata faatoona bi illatin ci ak ràgg fii sadrihi gu nekkan ci ab dënnam, ne wa dabbat te jukkat laxoo ñeel ko fii mawtinil xilmi ci bérébu lewet ga xillatun jàngoro la xaajoj ñel na ko charu dabibin yées ji ak jukkat ka silaali mel ne jaan ya ak ruqshi ya di way pettaaw. Moo tax sarabina asilaalu jamhu sillin bil kasri darbun min alxayaati saxirun aswadu la najaata min ladgatihi. Xeetu jaan ju sew lay doon joo xam day ñuul te ku màtt li ci ëpp doo mucc. Wa ruqshu jamhu raqshaa wa hiya allati fiha nuqatun sawdaau fi bayaadin wal xayatu arraqshaau min ashaddi alxayaati idaan. Jàngoro ja da ko dal ci bérébu lewet ga. Bérébu lewet nag ba tey mooy xol ba rek. Waaw, bu wax ci dënn ba ca xol ba foofu la ko jàngoro dal joo xam ne ju bon a bon la, ni jaani ñàngoro jooju di roofoo nit bu ko màttee xam daanaka du mucc. Noonu la ko jàngoro ja def ba mu dee moom kookee mu doon wax. Wa wasafa melaloon na arabiyun ab saamu arab imraatan jigéen fa qaala mu ne turx yi dana yoor zeylaha mbiccam ma xalaa xorqoo bay naamatin ci ñaari siisi baa. Baa ay tànkam day gudd lool. Bu ne jigéen ji nag da doon yoor cati ay yéreem ci yaari siisi baa, kon da doon wax rek nu jigéen ji guddi ay tànk. At tamrin alxamis bayin leeral naw xal kinaayaati xeeti kinaaye wala façon kinaaye al atiyati.
Wa bayyinta nga leeral min xaa ci ñoom maa la nga xam ne yasixu dana wér fii ci moom iraadatul maxnaa namu maxnaama iraadatul maanaa al mafhumi ma di muñ dégge min sarih lafsi ci aji wéri baat ba wa maag la nga xam ne laa yasixu du ca wére. Kinaa yi muy bëgg andi daa bëgg nga wax kenn ku ci nekk ban façon la. Te it boo ci àggee ci boo xam ne mën nga caa jublu maxnaama ci cosaan, mën nga caa jublu ma ca desit, nga xam ne yaar yëpp mën na caa wér, nga leeral ne kooku de moom yaar yëpp wér na ca. Bu dee koo xam ne nag yaar yëpp wéru ca kon baax na, waaye ka nga xam ne yaar yëpp mën na caa moom na nga ko leeral. Bi njëkk mooy wasafa melaloon na arabiyun ab saamu arab rajulan waay bi su il xishrati ci ñaawuk àndaale. Fa qaala mu ne kaana nekkoon na idaara aani su ma gisee xaraba mu jegeel xaajiban aw yéen min xaajibin ci aw yéen. Nee na sama masaa gis daal day jegele yéen wale ci yéen wale, maanaam kooku day waaju bon rek joo xam ne daal nam daa ànd ak moom ñaaw na, daal koy misaale noonu nag. Wa qaala waxoon na Abu Nuwaas Abu Nuwaas fil madihi ca tagg wa ne fama jaasahoo jéggiwu ko joodun ak tab wala xalla te wàccut doonahoo ci ak yéesam, walakin waaye yasiiru day dox aljoodu tab ga xaysu yasiiru fa muy dox. Nee na tabe ñëwul romb ko jàll, ñëwul ba jege ko bañ a agsi, déedéet, daa tabe ba nga xam ne mën nga ne fu mu dox rek tabe di dox ànd ak moom. Ne kon tabe mooy àndaaleem fu mu jëm rek mu jëm fa. Wa takk nii dana dàkkentale alxarabu arab ya xaman walis ka nga xam ne yu jaaxiru dana njëmmeeroog xayraxoo ku dul moom, dana njëmmeeroog xayraxoo ku dul moom bil xadaawat ci noonu te xawlihim seen wax. Labisa sol na laxoo ñeel ko jildan namiri derub tene wa jildal arqami ak derub jaani ñàngoor, ak it wa xalbate mu walbati laxoo ñeel ko zahral mi janni gannaaw pakk ba. Al mi jan pakk mooy attirsu, mooy loolu ñu fegoo jees yi ci xare ba. Arab yi bu ñu mësaa bëgg wax koo xam ne daal day jàmmaarloo keneen wan ko ne ko dama laa noonu bu wér wér, ñu ko waxee ci anam yi mu wax nii ne moom day daa solal waajee derub tene, maanaam daal dafa mbubboo mbubbum tene ngir noonu waajee, wala daa sol moom ci boppam derub jaani ñàngoor ngir kële, ngir noonoo kële. Léegi mu wax ne nag waqala ba lahu zahral mijan li ci ëpp ñu koy jëfandikoo ci ñu amoon jàmm ak soppante, gannaaw ba nag mu soppi ko noonoo. Moo tax mu naa
Mathalun yudrabu liman kaana li saaxibihi ala mawaddatin wa riaya tumma xaala xanil haadi. Dafa def nag xaala ci xaalonk, kon topp mu soppiku bàyyi kóllëre ga. Xëy na itam mu nekkoon tumma xaada topp mu jeng bàyyi xanil haadi.
Ak fulaanun diw xaridul wisaadi aji yaatu ngegenaay la, xamul xafa aji yiif ak doq la. Aji yaatu ngegenaay dañ cee jublu ay tawilul xunuqi ila darajatil ifraati, maanaam ku gudd ak doq ba guddaay ba ëpp. Wa haasa mimma yustadallu bihi alal balahati wa qillatil xaqli, loolu dañ koy tegtaloo ci ne kooka daa gàttum xel lool. Axamul xafaa nag moom dañ koy wax koo xam ne kawar ga daa sax sax ba àgg ca doq ga foo xam ne kawar daaw fa àgg mbaa ci jëbi. Xam naa alxamamu xasaaratu shahri xata tadiqa minhu aljabhatu aw alxafa wa kaana yazhumu alarabu anna dalika dalilun ala alxabawati. Bu kawar gi baree ba ñëw ba ci jëba mbaa ci doq ga foo xam ne daal daaw fa àgg moom, loolu moo tudd alxamam. Arab yi dañ daa wax naan loolu tegtal la ci kooko dafa réer, dafa xamut. Xaala ashaahiru tajoolu dana waneelu xalaa xiilu nisaa i teqal may jigéen ña, wala araata duma gis li ramlata ñeel ramlata xalxaalan benn teqal ma yejoolu ba dana wëndeelu, wala xulban du caagéen ab lam. Mu ne jigéen ñi seeni teqal maa ngay warangiku Waaye ramlata moom gisewuma ko benn teqal ma mbaa benn lam. Wa taqulu al arabu fil madihi, arab yi daañu wax ci tagg ne alkaramu tedd nga la fi asnaa i xullati yi nekk na ci biir koddaayam la. Wa yaquloon te ñu wax ne fulaanun diw nafaxa wal na sidxayhi ñaari wàlli kaabaabam. Ay takabbara rëylu na. Ak wawari ma newi na an fuufa bakkanam ida xadiba ndem mer na. Alkaramu fi asnaa i xullatihi moom daa bokk ci kinaayatu nisba ya nga xamoon rek, bëgg a wax ne kooko daa tedd te jël tedd ngal def ko ci lu aju ci moom ni ki koddaay la. Daañu wax ni diw daa wal ay lixam wala wàlli kaabaabam, fekk dañ caa jublu dafa rëylu, wala diw bakkanam newi na jublu ca waaja mer na. Xaalat waxoon na arabiyatun sàmm arab bu jigéen li baadil wulaati ñeel lenn ci jaraaf yi, ne ko ashko danaa jàmbat ilayka jëm ci yow xillatal jurzaani néewuk ay kaña. Ay kaña fu dara nekk ñu fay for lañ soxla, waaye fu dara nekkul moom janax ak kaña dafa faral di nekk. Kon bu ne ko maa ngi lay jàmbat néewuk ay kaña, mooy maa ngi lay jàmbat ñàkk yor dara dara. Wa qaala ashaahiru biidul mataabixi way weex ay toggukaay lañu, laa tashko du jàmbat ima uhumoo seeni jébbéer tabaxal xudóori togguk cin ya, wala xaslal manaadil du caageenu fóotuk sarbet ya. Day wax nu ñu naye, ndax nee na béréb yi ñuy togge day set wecc. Bu dee bâtiment bu ñu tabaxoon ba laso ko ba mu weex, na mu weexe woon noonu lay weexe, nga xam ne seeni jaam ak seeni toggukat duñ jàmbat togg leen di sonal, duñ jàmbat fóot ay sarbet ak yooyu nga xam ne moom la ñuy fompoo buñ lekkee ba noppi. Kon loolu tegtalu nay rek la. Wa qaala aaxaru matbaxu Daawuda toggukaayu Daawuda fi nazaafatihi ca setam nga ashbahu shay'in mooy gën jaa nuri dara bi arshi Bilqiisi ci gàngunaayu Bilqiis ga. Tiyaabu tabbaaxi yi yéere toggukatam ba idat tasaxat ndéem tilim nañu anqaa ñoo gën a set bayaadan ci ak weex minal xaraatiisi ci ay kayit. Moom it waxu nay lool la, ndax dane Daawud boo demee fañ koy toggale day set wecc, mel na rek daal arasub Bilqiis. Bilqiis mooy buur Saba boobee nga xam ne moom ngay jàng ci alquran ca digganteem ak Suleymaan alayhi salaam. Mu ne nag yére yi waa ji nga xam ne mooy toggal Daawud daal boo nee tilim na, xamal ne ba nga nee tilim na kat boo xoolee yére ya day set wecc wecc weex tàll ba gën a weex kayit. Day wane ne ki koy toggal du togg benn yoon daanaka, ndax bu doon togg yére ya muy sol war a tilim, waaye yére yi du tilim, day weex tàll fu mu toll. Toggaay ba it noonu, muy waañ wa it day set wecc mel ne gàngunaayu Bilqiis googee. Wa qaala aaxaru keneen ne fatan as cam la muxtasarul makooli ku di kuñ gàttal lu ñuy lekk wal mashrubi ak lu ñuy naan wal xitri ak gët. Naqiyul kaasi aji set ab kaas la wal xasxati akub bagaan wal mindiiri akub sarbet wal xidri ak cin. Moom itam ak nay lay tegtale, ndax dane waay la joo xam ne kaas ba muy naane ak bagaan nga muy yekke ak sarbet ba ñuy fompoo ak cin la ñuy toggee foo ko fekk day set wecc wecc. Xam ne kon moom daanaka amut lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan mbaa lat ko lañ bu ñuy fóon muy neex. Dafa nay nay ba nga xam ne daal daanaka du togg, duñu lekk, duñu naan, duñu fóon lu neex xet. Tamrin as-sadis ishrah saral albayta bayit wa al aati wi aji dikk wa bayyin te nga leeral na waxal kinaayati façon kinaaya ba allati kinaaya bi nga xam ne bi fi nekk na ci moom. Benn bayit yi la bëgg nga saraa ko te wax ban façon kinaaya la. Falas naa déet nun tadd maa muy nàcc kuloo mu naa sunuy jam-jam xalal anqaa bi ci kaw testaniya, walakin waaye kay taqtul day toq addima deret ya Ala aqdaamina ci sunuy ndëggu. Day wane nun dañoo ñeme ba nga xam ne buñ nu dee jam day nuy jam ci kanam, bu ko defee bu deret ji siitee dal ci sunuy ndëggu. Waaye lu nu daw nga xam ne buñ nu jamee, bu fekkee nuy daw buñ nu jamee deret day rogalaat daal ci sunuy testan, ci sunuy siis, déedéet. Moo tax yaqulu nahnu laa nu walli, nun du nu dëddu mooy du nu daw, nahnu laa nu walli fa nujraxa fi zuhurina fa taqtura dimaa'u kulumina ala aqaabina walakinna nastaqbilu as-suyufa bi wujuhina fa in jurihna qatarat ad-dimaa'u ala aqdaamina. Balaaxatul kinaayati, lii mooy balaaxab kinaaya, maanaam kinaaya mi nga doon jàng léegi luy dara jaam ci balaaxa. Al kinaayatu kinaaya mazharun am màndarga la min mazahiril balaaxati ci màndarga yi balaaxa, man nga ne ab feeñukaay la itam ci feeñukaay yi balaaxa. Waxaayatun te ab dayo la, laa yasilu boobu du àgg ilayha jëm ci moom illaa man dare koo xam ne latufa sew na tapuxoo jikkoom wa safat te sell xarixatuxoo xelam ma. Nee na kinaaya kat bokk na ci mbir yi nga xam ne balaaxa wax, maanaam wax bu rafet mën na caa feeñ bu baax a baax. Man nga ne sax ab dayo la ci boo xam ne maanaam yemukaay la boo xam ne àgg ci yombut, ku am jikko ju sew xel mu sell moo ko man. Wa sirru secret ba fii balaaxatiha ci balaaxaam ba muy ànnaxaa naka moom fii suwarin ci ay melo, fii su warin kasiirat ñu aji bari, tontiika dana la jox alxaqiqata dëgg-dëgg ba mas xoobatan muy lu ñu àndaaleek di dalilihaa ci tegtalam ba, wal qadiyata mu lay jox àtte ba, wa fi tayihaa te nekk na ci lem-lemoom ba burhaanuhaa layam wa. Nee na secret bi nga xam ne moo nekk ci kinaaya mooy bu lay jox ay mbir yu bare bari dalay wax la mu doon ba noppi boole ca tegtal ba koy dëggal di ko wéral, wala mu jox la ab àtte ba noppi boole ca lay wa nga xam ne moo koy layal moom àtte ba ba lay ba àtte ba dëgër. Ka xawlil Buxturi yi ni ki waxi al Buxturi fil madihi ca tagg wa ne yaxudduuna danañu damm fadlal lahfi ndasiital gendiku ga, maanaam xool ga, min xaysuma badaa ci fu mu fi feeñe lahum ñeel leen, xan mahibin walis ku ñu wekk fi sudóori ca dënn ya, mu xababin ku di ko ñu sopp. Fa innahu naka moom kanaa dàkkental na xan ikbaari naasi walis réeluk nit ñi lil mam dooxi ñeel kañu tagg, wa haybatihim ak seenug wekk iyaahu moom, bi xaddil absaari ci dammuk bët ya, ëllës yi damm ga nga xam ne huwa moom fil xaqiqati ci dëgg-dëgg burhaan aw lay la xalal haybati ci wekk wal ijlaali ak màggal. Nee na boo seetloo Buxturi yi ba muy tagg mu ne moom day dañuy téye seeni bët bañ koo xool ndax wekk guñ ko wekk ak màggal guñ ko màggal ak sopp guñ ko sopp. Xam nga jékkiwul jekki ne dañ koo wekk mbaa dañ koo sopp, waaye da koo jaare ci téye ga ñuy téye seeni bët bañ koo xool. Nga xam ne kon téye ga ñuy téye seeni bët bañ koo xool, gannaaw ba mu tegtalee ak màggal ak wegeel itam daal ne layal ne kon màggal gi ak wegeel gi lu wér a wér la, ndax moo waral tamuk bët yi bañ a xool kilifa googule. Nga xam ne kon jox na la wegeel gi ak màggal gi ba noppi joxaale la lay wu ko dëgëral woo xam ne wér na leen lu am la, te mooy téye ga ñuy téye seeni bët. Wa tazhar dana feeñ haadihi alxaasatu bile jagoo jaliyatan mbir muy aji feeñ fil kinaayaati ci kinaayaat ya xani sifati wali sifa wa nisbati ak nisba. Lu mel nii sax nee na mi ngi gën a feeñe ci li ñuy wax kinaayaatu sifa ak kinaayaatu nisba, yooyu ci la lii di gën a feeñe. Wa min asbaabi balaaxatil kinaayati bokk na ci sababi balaaxab kinaaya annaha naka moom tadaxu dana teg laka ñeel la almahaaniya maxnaaya, tadaxu laka almahaaniya fii suuratil muhassaati ci melaw Yañu yëg, maanaam yañ mën a làmb daj. Wala shakkat amul benn sikki sàkkane ann haasihi naka lii xaasatul funooni mooy jaglek aar ya. Fa innal musawwira naka aji dessin ja ida rasama bu dessin laka ñeel la aw photo lil amali ñeel yaakaar awil yësi wala naagu bëxëraka mu not sam xel wa jaxalaka te mu def la tara ngay gis maa la nga xam ne kunta nekkoon nga taaju si di lot xani taabiri walis wax ga xan walis ko waadixan muy aji leer mal moosan tey lu ñu làmb daj. Ene bokk na ci li tax ñu ne kinaaya lu rëy rëy la ci balaaxa mooy day fekk ay maxnaa, maanaam loo xam ne daal danga ko war a xam nii waaye waroo ko mën a làmb daj. Lu mel noonu mu defal la ko ba nga mel ne yaa ngi koy làmb di ko daj. Loo mënta làmb daj mu tegal la ko fi sa kanam ba mel ne yaa ngi koy làmb daj. Loolu dafa yéeme. Loolu nag moom la kinaaya yi def ci ba tax ñu boole ko ci balaaxa. Te nee na loolu bokk na ci jagle artistes yi, ndax ki nga xam ne mooy dessin ci misaal lu mel ne yaakaar wala naagu lu ñu xam dong la, waaye xam nga ne yaakaar rafet njort wala naagu ñaaw njort du lu mën a làmb daj. Kon nag bu la ko dessiné lee ba nga mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, loolu kon da lay daal di jaaxal rëy fi yow lool, ndax luñ mënta làmb daj bu la ko dessiné lee ba mel ne yaa ngi koy làmb daj, loolu day daal di rëy. Ci misaal fa mislu kasiri ramadi, lu mel ne kasiru ramaat aji bari ab doom fil kinaayati ca dàkkental ga xanil karami walis ak tab wara sooli sharri ak lu mel ne ndawal ay fil kinaayati ca dàkkental ga xanil misaaxi walis kaf wa qawlil buxturi yi ak waxi buxturi yi bam ne awama raayta ndax gisoo almajda tedd nga alqaa muy sànni raxlaxoo raxlaam nga fii aali talxata ci ñoñ talxata tuma lam yataxawal topp wëlbatiku wut. Mu ne xanaa gisoo tedd nga daa jël ak raxlaam teg ko ci biir waa talxata, bu xasee teg dafa toog rek waaye demaatut mooy toxuwut. Suma lam yataxawal topp wëlbatikuwut mooy toxuwut rek. Daa wax loolu moom it fil kinaayati ca kinaaya ga xan nisbati sharafi walis askan tedd nga ilaa ali talxata jëm ci waa talxata. Lii day kullu ulaayika képp ci yooyu rek kenn ku ne ci yooyu yu bëri su day feeñalal la ka ñeel la almahaniya fii suuratin ci aw melo tushaahiduha wa da nga jàkkaarloog moom wa tartaaxu tey sigire tey maare nafsu sa bakkan ilayha jëm ca moom. Nee na xam nga bu ne ku bari doom day la mu ci bëgg a dàkkental mooy ak tabe. Kon néew la diw dafa tabe waaye da ko dàkkental ci waxe ko noonu. Bu nee ndawal ay booba kaf la ci jubluwoon ca ba muy dàkkental. Bu mu nee xanaa gisoo tedd nga du jël ak raxlaam teg ko fa waa Talxa ba noppi nag tuxuwaatut. Yooyu yëpp boo ko dee seet dafa jël lu mel ne teraanga wala lu mel ne kaf wala lu mel ne honneur muy asharaf. Alkaram moom li ci ëpp tabe lay doon, asharaf nag tedd nga, honneur, daraja. Yëpp boo ko dee seet nekkut lu ñuy làmb daj, waaye nim la ko waxale dala ko fésalal ba mel ne da ko photo, muy photo woo mën a jàkkaar lool di ko xool sa xol di ca sedd. Mel ne kon ay max naa nga xam ne nekkul luñ mën a làmb daj, mu deseen la ko ba mel ne loo mën a làmb daj. Wa min xawaasil kinaayati bokk na ci jagle kinaaya annaha naka moom tumakkinu ko dana la yombalal min an tashfiya ci nga saafara xullataka sa xundooñ. Sa xundooñ mooy saw mar, min xasmika ci sa aji xuloo, wala nga ne sab noon mooy sa adversaire, mooy xasmu aji xuloo. Min xëyri an tajxala ci lul ngay def la ñeel ko ilayka jëm ci yow sabilan aw yoon, wa duuna an taxdisha ak ci ludul ngay xuri wajxal adabi kanamuk teggin. Wa hada nawhu bi façon sax yu sama def na ko tudde bi taaridi ci ak gaaral. Ene bokk na jagle yi kinaaya ak mu amee solo ci wàllu balaaxa mooy mën ngaa wax la nga bëgg wax ki nga xam ne sab noonu la te néewoo ko duut baaraam ba mën ne mën ngay wax, xëttoo itam teggin ba mu ne yow day tooñ nga mu mbaa nangam. Loolu nag kon xeetu gaaral lay doon ci yooyu jamono. Loolu nag kinaaya mën na la koo may bu baax a baax. Jox la ci misaal. Wa misaaluhu misaalam qawlul mutanabbi mooy wax al mutanabbi Fii xasiidatin ci xasiida yam dahum kooku dana tagg bi xaa ci moom kaafooran kaafoor wayu xaridu te muy gaaral bi sayfi dawlati ku ñuy wax sayfu dawla. Almutanabbi xasida gi da ci tagg kaafoor di ci gaaral mel ne ku bëgg a yedd ku bëgg a xas sayfu dawla. Mu ne raxaltu laxas naa, maanaam dem naa fakkam baakin baraana aji jooy bi aji faani shaadinin ci mbari bëti aw yantare, maanaam shaadin mooy doomi kéwél xale ci man. Wakkam baakin baraan aji jooy itam bi aji faani day xamin ci mbari bëti gaynde. Te ne kilifa googu bi mu tàggoog man ci kaw ñaaw njort rek baa dem